Cangatu 7 fan.
Waaw.
Mu sangu 4 fan.
Topp jigéen ñi rek.
Yëf yi matul nga nekk jigéen.
Nga topp jigéen ñi rek. Noo gisale la sëriñ ba wax?
Mais bu fekkee cangatu bayra la nag faw 3 fan yi kay boo ko laalee bàyyi fekk.
Léegi kon bu jigéen di ñëw da ngay xam ne mbir mi mi ngi baax nga moytu. Bu ndaw di ñëw xamal ne mbir mi mi ngi baax nga maslaa ak ndaw ñi neexal leen alors que mbir mi day baax. Waaye bu jigéen ñëwee rek nga jàpp ci sa appartement rek tëj. Lii mooy la. Boo bàyyee woowaat keneen mu ñëwaat. Léegi lii ba kañ? Man Ndakaaru su ma fi fanaanee 2 fan sama bopp bi nii lay def tëf tëf. Ndax mooy mu metti.
Lu ko waral?
Man xam nga bërëb bu mooy bu metti dama doon arrangé. Bërëb bu mooy mu metti dama arrangé wu dara. Moo waral ñu bari naan sëñ daam mii lu mu gis Tuubaa ak lu mu gis ci àll bi. Man mbooy gi rek laay lu may ne. Mbooy gi wala Tuubaa rek.
Ah, mais Dakar am na jaamu Yàlla bu bëri tamit de.
Ah, yéeme na de. Am na fi de waaye de. Xorom na de. Ñu ngi siyaare ñëpp nag. Surtout waa Yoof yi ñu ngi leen di siyaare bu baax. Pàkk bu sell la moom.
Pàkk bu sell.
Yoof.
Waaw, Yoff de moom sell na moom.
Waaw, pàkk bu sell la ngi noonu.
Moom boo fa duggee rek nga xam ne
Waaw, moom boo fa nee tegg sax dafa am looy yëg.
dëgg la.
Waaw, kon ñu ngi siyaare taalibey maam Limaamu yépp.
Waaye xale yi ne ci appartement yi fatu rek di rek, bugguma tudd ay quartier.
Moom kay doy na waar. Du ma tudd ay quartier man mi tamit ndax damaa bari soppe.
Mais nag ñoon yaa leen war a boole, yaa leen war a boole jinne yi ñu fekk leen
Damaa bari soppe. Mbir mi kay moo am mooy gi day dakk.
Sëñ daam déet, jóg na de.
Mooy gi ci jëpp moom day dakk.
Sëñ daam jóg na de, xaaral ma mooy gi.
Mooy gi ci yow day dakk. Loolu moom pour mu leer. Caaxaan yi day dakk moom.
Mais mooy gi fa nga nekk, mais pas tamit moom moo nit ñi tamit.
Fu nit ki mën a nekkee mooy gi day dakk. Benn ñi nga xamante ni war nañoo takk soxna dañuy takk soxna ci force. Ci force laa wax nag. Ñi nga xam ne ay jigéen lan nekk ci appartement yi di caaxaan day dakk ci force.
Tàmbal. Sëñ daam déet.
Force.
Sëñ daam tàng na. Sëñ daam tamit ne koo jund koo jurul yiri foo ko nag sañoo force di.
Day dakk. Mooy mi ci yow day dakk.
Mais kon tàmbalee ko fii ah
Seex Seex même ki nga xam ne am na soxna tamit ba pare topp jigéen ñi day dakk.
ah.
Day dolli wala day dakk. Day dakk mooy mi moom day dakk.
Day dolli.
Moom kay bu ñu ne sëñ daam commencé te na mais day dakk.
Mais sëñ daam yow nit ki te waay si
Caaxaan mi moom day dakk. Day dakk ci nii wala ci naa. Wala fi may toog laay toog di yónnee samay jinne.
ah jinne yi dugg ci appartement yi.
Waaw. Waaw, man dégg goo nag ma wax samay taalibey jinne, soxnay jinne yi dong laa wax. Dégg goo ma wax la limu taalibe yi de, mënuma koo lim de. Ñi nga xam ne saa su ne soxnay 60 mais egg gu ma ci taalibe yi de, mënuma koo wàññi de.
Soxna yi bu dee soxna jinne am nga ci 60 taalibe yooyu ngay yebal ñu dugg ci appartement yi lijjanti gaa yi.
Ñuy dugg di lijjanti. Taal appartement jinne day dugg fenn taal. Doo gis léeg-léeg nga seen fenn benn étage muy boy.
Waa dëgg la.
Voilà.
Jéegi rek gis fenn di boy.
Boroom kër ga mooy laalaake tooñ kenn wala yooyu koo ko yebal ay gaayam. Loolu day am di ta doo gis fenn jékki-jékki rek di tàkk. Ñu naan waa lu ko taal?
Waa dëgg la.
Waa fii moom gaaw naa tàkk di.
Waa dëgg la de.
Loolu rek jinne day dugg fenn taal te doo ko gis.
Dëgg la de. Dëgg la.
Jinne day dugg boyal mu boy mu dem yoon.
Mais ñi nga xam ne benn
Demaat boyalewaat feneen. Te beneen bi topp mën ngaa toog seen TV gi. Mën ngaa toog seen TV gi yónni ko Fuuta. Ah mu déglu yónni ko Fuuta.
mu taal ko.
Xam nga ci ñaata minute la koy def? Bu ko neexee benn waxtu.
Benn waxtu.
Benn waxtu mu dem ci Fuuta def li muy def ñëwaat. Maa ngi siyaare góor gu baax ga fa nekk maam Thierno Sama Sa wala Kamal.
Mais sëñ daam nag gis nga.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Mais sëñ daam nag boo bëggee dégg rek man xam laa bëggoon. Yëf yi tàmbale ko samedi bii. Samedi bii. Jinne yabal jinne yi samedi bii Ndakaaru ci roq-roqaa di appartement meublé yeeg ñoom seen. Fi xale yi nekk di def seen yooyu.
Day dakk.
Yabaleel rek appartement yëpp tàkkandoo.
Caaxaan mi moom day dakk.
Appartement yëpp tàkkandoo ci
Caaxaan moom day dakk parce que maa ngi Ndakaaru.
ser.
Maa ngi Ndakaaru de, génn gu ma Ndakaaru, Cheikh. Ñëw naa gane si waa Ndakaaru.
Pour combien de jours?
Te dinaa ko lijjanti, dinaa lijjanti Ndakaaru fii, lijjanti feneen fépp. Mooy mi day dakk.
Mooy gi dakk.
Caaxaan yeeg mooy moom day dakk.
Mais sëñ daam bi ngay wax mooy gi day dakk ak xaal bi ngay indi mooy lan lay def?
Maanaam li ma la bëgg a xamal mooy luñ jubloo def dañ koy def. Ay caaxaan lañ amul.
Ak sañ-sañ.
Luñ jubloo def dañ koy def. Parce que dañoo boot wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin.
Lil aalamiina.
Yërmaane leen fees ba peneen bi ci toppaat tamit suñ boroom daf ñoo am lum ñu may. Mayu ñu lépp mais am na lum ñu may. Loolu tamit faaw ñu ciy bàyyi xel.
Eh, sëñ daam Seck ne sëñ daam Seck de nee na sëñ daam nee na mooy gi ci boobu mooy dakk ci réew mi.
Waaw, kon caaxaan yi day dakk. Day dakk.
Nee na mooy gi mooy dakk ci réew mi. Mais mooy gi mais sëñ daam mooy gi ñu ngi nuyu baax a baax suñu xarit Abdou Karim Metsi Zal.
Abdou Cak Cak ñu ngi koy siyaare. Sëriñ Abdou Karim Mbàkke jàmbaare lislaam ñu ngi koy siyaare baax a baax a baax ak njaboot ga ca kër ga yépp.
Seen dégg ngeen yéen célibataires yi sëñ daam nee na mooy gi mooy jeex dakk day dakk.
Day dakk carrément voilà.
Waaw maanaam ke
Kon kay ku dégg waxi sëñ daam yi nga partage ko mooy gi moom day dakk. Ku bëgg a gudd fan mooy gi day dakk. Nga fas soxna mënoo ko sëñ daam bëgg naa soxna ma may la soxna.
nga am aawa ba pare di doxaan ci xale day dakk.
Day dakk.
Takk mbaamu.
Ak daraja joo mën a yor nag day dakk. Maam daraja joo mën a yor nag day dakk.
Yii heureusement ba man fi mu toll nii moom Mais ñi nga xam ne benn lañ yor nag bëgg a yem ci seen benn.
Même Seex, yow mi bu dee benn nga yor, da ngay takk ñaar force.
Ëpp naa def, sëñ daam.
Force la kay.
Yow sëñ daam nag yow Sama kër boo doon nga fa añ si, waaye xam naa doo añ si.
Force la. Lii kay man maa la ko wax.
Mais man moom bu dee ñaareelu jinne moom bëgg naa moom.
Seex, jinne damay bañ di la jox jinne di ci am ay kii.
Déet déet, du ma ci am benn problème.
Ah.
Da nga ma koy tàggatal.
Ay ca ba tey ko.
Yàlla kay bu lay may sax, da lay may li gën ci yow, mu tàggatal la ko.
Dëgg la de.
Boo ma tàggatalee jinne bi, ma jël ko kii, ma jël ko ci farata ak sunna.
Waaw, waaye jamono yi may waxe yow de, jox la jinne baaxagul moom.
Lu tax?
Waaw, jamono yi may waxe yow, jox la jinne mu ñëwal la, dikkal la. Baaxagul de.
Lu tax loolu?
Ci li ma gisagul.
Ah, romb naa at mi de.
Waaw, ci li ma gisagul.
Mais romb naa at bi de.
Waaw.
Romb naa at bi moo mën a bu mu romb naa at bi nga xam ne war naa mën a fas soxna jinne.
Ci li ma gisagul nii baaxagul, mais nag mën na baax. Borom bopp nga, mën na baax. Mais jamono yi may waxe yow moom, tàggatal la jinne nii baaxagul ci yow.
Lan mooy problème bi?
Waaw, maanaam mën na xaw a kale say mbir. Mën na xaw a kale say mbir, waaw.
Subhanallah. Ah déet, jinne kat, jabaru jinne kat bu la dolli wala la wàññi.
Day ubbi, waaw, mais moo tax man la baaxagul. Moo tax man la baaxagul. Xam nga ñun amuñu ay caaxaan. Bu baaxoon tamit dañ naan la baax na.
D'accord.
Am na ko doon sob soblu ca Europe. Jox ma 100 000 ne ma sëñ bi jinne laa bëgg. Te maam jinne ju may nekkal moom laa bëgg. Moom Waxul soxna de.
Jabari jinne.
Maam day ne day am jinne rek, mais du doon soxnaam. Ma ne ko defal ndànk, waaye deful ndànk. Xam nga nit bu la joxee xaalisam rek si ma ne ko teyel def ndànk, jinne du ay caaxaan naa. Mu ne ma sama xaalis ba ma la ko joxee daa yàgg aalo wax ay waxam. Ma ne ko ay ca bismillah, ma jox koy baat na ko doxalal. Mu doxal ko 3 fan, dafa jaar ci mbedd yi. Ñu koy vidéo di ma envoyé.
Subhanallah.
Man defoon naa ne sax envoyé naa la ko Cheikh. Mu jaar ci mbedd yi di yuuxu ni dem. Jinne dafa dis ay mbir, waaw.
Dof.
Jinne dafa dis ay mbir.
Man de ba ma ko mayoon,
Ginnaaw bi ay bokkam bin ma woowee, ma def loo leen sarax yi ñu daal di kii. Am na nag jinne bu la jàppee ne am na sarax yoo xam
man ba ma ko mayoon rek, xoolal ba ma mayee laabaan gu rëy.
ne, waaw, mais
Mère Ndiaye bi ndees mère ndees sa Ndiaye bi laay woo.
waaw.
Bi jour bu ñu ma ko joxee, le lendemain mu ñëw def laabaan gu toj ci digg kër gi.
Ah.
Bu ñu paree, sama aaw bi ci kër gi laay may première njëkke.
Waaw, mbumbaay moom bëgg nañ mbumbaay moom bëgg nañ.
May Alima Ndione deuxième njëkke. Ah, may Alima Ndione deuxième njëkke.
Waaw, alima koy wàcce xanaa. Déet, alima première nga ko waroon a may ma wàcce ko.
Wala moo may première dame Adja Marième Faye Sall laay def première njëkke.
Déet, moom ku baax moom ku baax la ci réew mi, wax dëgg.
Mais loolu invité waa sama
Moom ku baax la ci réew mi. Moom def ko bàjjan ba rek baa nga def ko kii rek.
réception ma envoyé invité Youssou Ndour, invité Wally Seck, invité Pape Diouf, invité Sidi Diop, invité Viviane Titi.
Waaw.
Non, mais loolu.
Du ma tudd tur nag, mais am na waykat boo xamante nii jinne moo ko feeñu, mi ngi ak turi jinne. Du ma tudd tur nag, mais waykat bu siiw la. Mi ngi ak jinne carrément, mi ngi ak turi jinne carrément. Li mu war a am lépp jinne bi daf ko ko wax muy teg bët.
Ah, kooku de gars yi dañ koy Wally Seck lañ koy wax tout le temps.
Non, du waale de.
Youssou Ndour.
Ah, moom daal du waale.
Kon Youssou Ndour la.
Xaw ma kum doon kay, mais du waale. En tout cas daal yor na jinne boo xam ne li ci kanamam lépp daf ko koy wax na ko lépp.
Pape Diouf.
Xam nga jinne li sa kanam daf ciy xam lu bëree bëri.
Ah,
Moo waral ma naan la tàkk-tàkk réew mi commencé gul. Rayante bi nii commencé gul.
waay yaay, bul wax loolu waaye wet nag.
Man nag dëgg rek moo ma man dëgg rek ma yàq, man dëgg rek moo ma yàq.
Waa mais tamit nag, waa mais am na fekk. Am na fekk bu fekkee bëgg réew mi, déggoo ma la, réew mi su tàkkee doo am jàmm, du ma am jàmm, ñi ñuy seetaan du ñu am jàmm.
Dëgg rek moo ma yàq. Waaw. Ñi jiite réew mi laa ne, ñi jiite réew mi laa ne nañ ma woo. Man politique ma nag. Man politique ma de, maam génn ma de jàppale kenn nag.
Mais 2024 koo gis ne mooy tee réew mi?
Fi mu ne nii moom ci loxo ki ma ko gisoon jóg na fa. Am na ci loxo koo xam ne gisoon naa ko carrément, mais jóg na fa.
Ah, ku mel nan? Ku mel nan? Décrire ñu ku mel nan.
Taxul mu ñuul, xaw na xees. Am na bët tamit encore. Ku siiw la boole ci. Ku bari ay rumeur la tamit.
Ku bëri ay rumeur,
Ay mbir waaw. Beneen bi topp Seex.
ku bëri ay jaabante.
Ay rumeur la. Dangaa bëgg ma tudd tur rek.
Waaw, mais tuddal tur rek.
Dangaa bëgg ma tudd tur rek, waaye du ma tudd tur Seex. Du ma tudd tur.
Maanaam ki nga xam ne moom moo 2024 réew mi nekkoon na ci loxoom, waaye jamono jii.
Waaw. Gisoon naa réew mi nekk ci.